Mbokki internet yi ñuy seetaan ci Jàmm ji Info, waxtu nekk, saa su nekk, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. À chaque fois mbégteeg bànneex lay àndal ñëwaat seen émission bi nga xamante ni moom moo di Adji Avec. Saa su nekk rek ni ma koy defee, seeti ndaanaan, toog waxtaan ak moom. Tey nag ma ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Rock Team Music, mu nekk ki nga xamante ni moom moo di Diop sa Brain ak ki nga xam ne moom moo di Chérif. Bu leen umpale woo leen ni dañoo génne nag lu bees tàkk, mu di Daagul. Daagul boobu nag am na lu ko wënd, bokk na ci li nga xamante ni moom moo di album bi nga xam ne moom la ñuy préparé. Wax ji du bari, damay daal di bàyyi rek ki nga xamante ni moom moo di Diop mi ma dendal mu nuyoo. Su ko defee ma daal di dem ci Chérif nuyu ko. Diop, maa ngi lay nuyu.
Yes, salaamaaleykum aji. Di leen di siyaar, di siyaar képp ku ñuy seetaan, di siyaar waa Jàmm ji Info, di leen naan leen marxaban, xam nga, di leen dalal ci teewaay bi fii. Demoon na temps bu yàgg ñu waroon def émission, ñu nekkoon ci ay affaire, mais tey la ko Yàlla tudd. Leen siyaar, di siyaar caméraman bi ak képp ku ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Lay siyaar, di la bëggee, naan la yaa ngi am Chérifou Diop sa Brain.
Ñu sant la, gërëm la. Joxal ma Chérif micro bi. Chérif, maa ngi lay nuyu, di wax ne rek yàggoon naa bëgg bi la jotaay, waaye tey la ko Yàlla dogal.
Oui, macha Allah, soxna Aji, maa ngi lay fay. Bon, di nuyu Sénégal yëpp, àdduna yëpp, ñu seetaan ci Jàmm ji TV, Jàmm ji Info, ah, comme ni ñu koy waxee sànq rek.
Info.
Ku am jàmm ñu yokk la jàmm. Ku amul jàmm ñu may la jàmm. Jàmm ji Info. Welcome, yaa ngi Rock Team.
Mooy borom jàmm ji.
Ay.
À chaque fois bu ñu ñëwee dañuy fekk, même bu fekkee tissu yu niroowul, dafay xaw lu tax yéen ñaar complice boobu seen diggante.
Man ne dañ may ñaw rek jox ma ma sol. Moom styliste la, moom mooy ñaw yëre yi ñuy sol. Waaw, peut-être xam naa ni couleur yi choix am yu ko neex la, xam man aw ma couleur. Moom dañ may ñaw rek jox ma ma sol.
D'accord, moom Chérif.
Waaw, moom.
Chérif day ñaw.
Waaw, yëpp moo koy ñëw, moom ne ma yee bàyyi Chérif.
Ok.
Man Chérif Diop sa baay.
Macha Allah.
Ne ma yee bàyyi Chérif, moom mooy def ñaw yi. Comprendre, bu ñuy génn moom mooy def choix yi nga war a sol. Man danaa ma solal rek ma sol.
Nga sol.
Mais yow ku mën seetlu nga.
Muy lu am solo ah.
Ak ñeneen, am na ñeneen ñu ñuy defal ay ñaw comme yow la Caba. Fallou ci biir clip bi am na ci ay yu bari quoi.
D'accord, ci biir clip boobu dinañ ci dugg incha Allah, te xam naa ni sax léegi léegi lay doon. Bi may dooree rek mooy Daagul, moom mi nga xamante ni moom moo bees tàkk, sénégalais yépp bëgg ko, macha Allah. Ngeen tànn nag taay bu leen neex, bàyyi woo leen sax sama taay. Est-ce que mën nañoo xam lan moo indi morceau Daagul? Joxal Chérif.
Waaye Daagul bi, comme ni nga ko waxee, mi ngi war a bokk ci album Noël yi bu Chérif Diop sa Brain di waaj a génne incha Allah fii ak septembre.
Incha Allah.
Donc Daagul nag nekk benn morceau boo xam ne dañ ko dédicacé jongama yi, jigéen ñi, parce que ñun dañ ne jigéen yëpp a rafet. Drianke yi, taille fine yi, taille fin yi, comprendre nga, ba ñi nga xam ne dañuy doog a toll sax, ñoom ñëpp ay jongama la. Vous savez que jigéen moom mooy àdduna. Jigéen bu esprit am sain rek, àdduna lépp day stable. Te ñun daagu bi, bon, concept daagu bi philosophiquement mooy doxal wane sa fulla, doxal wane sa taar, doxal wane na gaynde nga, wane na jàmbaar nga, wane na jigéen du budul bàyyi nga, tu vois. Donc souvent da ngay jégg góor baax na, jigéen baax na. Donc jigéen bu am liberté moom mooy défilé. Jigéen bu tënku du défilé. Tënku ban la ñuy wax? Tënku ci mind. Donc boo tënkoo ci esprit rek, sa àdduna lépp day tënku. Te jigéen moom mooy àdduna. Donc dañ bëgg jigéen ñëpp libéré wu, am liberté, mën a défilé, wane seen taar, wane na seen xel dal na. Loolu moo tax tënkuñu ko ci drianke rek. Bu fekkoon daagu comme daagu rek moom bi ñu ko déggee, ay jaay fonde rek nga fay gis. Mais gis nga fa taille fine, gis nga fa jigéen bu gàtt, bu njuul, bu xees. Donc pour wane ne jigéen ñi ci àdduna bi yëpp ay gaynde lañ, ay jàmbaar lañ, ñoom dañu war a daagu, wane seen taar.
D'accord.
Voilà.
Est-ce que mën naa xam inspiration bi fan la jógee, Diop?
Waaw, daagul ñun moom inspiration li ñu koy amee, peut-être ça dépend ci entourage bi ñuy dund, wala ça dépend ci continuité morceau yi ñuy def, comprendre. Parce que idée son bi man maa ko amoon na, parce que idée bi commencement bi ay mbalal la nekkoon rek. Xam nga, ay mbalal la woon, romb xale yi di jaabante ci koñ bi, nga naan waa ñi ñu ngi daagu nu leen neexee, affaire yooyu noonu. Pourquoi pas ñu def ko morceau. Def benn top line, refrain, proposé ko Chérif, mu ne ma lii nice na. Xam nga, peut-être genre mën nañoo def yeneen façon musique quoi, su comprendre. Parce que bu ñu xoolee bilan bi ñu def suñu album bee passé, y avait Linguère, ne ma yee. Musique yi gënoon na am mélodie, gënoon na raam, mais xam nga doo topp continuité boobu noonu.
Day dem ba ki lay déglu danaa ñii benn nopp la ñu am quoi. Il faut que ñuy changer style musical yi, il faut que ñuy changer mots yi, di changer thèmes yi, di changer musique yi.
Da ci am solo.
Comprendre moo tax des fois am na ñu bëri sax ñu ngi may revendiquer non, seen son yi waroon na gën a dal lii, mais xam nga boo demee nekkee ci rythme yooyu noonu, chaque jour nga leen jox loolu, doo am sens. Mais artistes yi, gars yi na leen bàyyi ñu créer, di jéem a dugal seen xel ci yeneen affaire, di proposer pour ñu mën a am fu ñu kepp public bi quoi. Parce que bu fekkee nice na, dóob na, loolu defe naa carrière Chérif Diop Brin dégg nañ ko ba tàyyi quoi. Parce que instant bi ci période recherche lañ toll, ci période proposer, wane beneen facette bu gaay bu ñu gaay yi xameewul quoi.
D'accord.
Ci côté thème, ci côté moom, ci côté lépp.
Muy lu am solo. Lépp loo xamante ni rek am na lu ko waral, soit bépp woy boo xamante ni rek génn na, am na ci foo xamante ni fa la jóge. Ci lan ngeen sukkandiku ba génnee Daagul?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, ci montrer, comme ni ko Chérif waxoon sànq, ci montrer taaru jigéen, ci rendre hommage jigéen, comprendre. Parce que xam nga dañoo toll moment boo xam ne xale yi dañuy jege seen portable yi, jege seen TikTok yi, ku ci nekk da ngay gis exemple laay joxe gars yi, ku ci nekk bu génnee benn sound gaaruwaale sax, ay dooma teree dem ak maa ngi nii rafet ba dee ak ñoom dañuy am aise pour kii ko quoi. Xam nga ci biir son bi fee ay li vrai la am posé wala dañ ko fi déposé, xam nga. Mais ñoom dañ ciy sentir seen bopp quoi, est-ce comprendre? Ay bàjjen bi la dàmp naxu la. Xam nga ñoom dañuy sentir jigéen moo bëgg, xam nga bu ko defee benn aju xool ko xaw a frustré wu.
Waaw.
Mais loolu c'est la tendance quoi. Da ngay xool ñi gën a mag ci monde bi ci ay artistes dañuy jouer ci loolu. Daj ay daju, ay Aya Nakamura, da ngay gis ay artistes yu mag yoo xam ne dañuy jouer ci loolu. Nga xam ne dañuy nekk, parce que musique c'est psychologique quoi. Da ngay xool lan la public bi bëgg. Ci moment yooyu nga xool nan la nga leen ciy toppee. Mais c'est des choix quoi. Am na artistes yoo xam ne loolu duñ ko def. Am na yoo xam ne dañ koy def.
D'accord.
C'est des choix.
Joxal ma Chérif micro bi, su ko defee rek ma indi quelques questions, ñu tëj daagul bi dugg ci yeneen. Chérif, dañ la dégg balaa may ñëw ci Diop moom mi nga xam ne moom moo wax fondé desatul si koñ bi. Dañ la dégg nga wax li nga xamante ni moom moo di borom bee, maanaam caaya ji day xumb ak yi ni mel. Est-ce que mën nañoo xam inspiration fan la jógee, dala dal wala da nga gis ko mu daal?
Waaw, mun nga bañ a dégg caaya bu xumb, xumbal nga caaya, lan laa ko waxee sax, la ko def faaya, xumbal nga caaya, genre yooyu. Bon, xam nga maa la koy junj sànq quoi. Xam nga des fois ñun dañuy métaphoriser li ñuy wax.
Waaw.
Donc dañuy am esprit rappeur tuuti quoi.
À chaque
Donc dañuy wax li fekk lee la ñuy junj. Souvent noonu lay demee, mais war na kàttanu jigéen rek. Pouvoiru jigéen ci àdduna mooy lépp di jigéen moom àdduna. Sànq maa ngi naan la bu du woon jigéen, ñun duñ sax essayer di am jom bay fighting pour am teraanga, pour defar suñu life, parce que après loolu yëpp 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 yëpp, finalité bi mooy am soxna mu toog sa wet. Xëy fight yi, xam nga, ñi xëy dem bureau emprunté car rapide yi, ñi xëy dem ci tool yi mooleeg ñëpp ñëpp am teraanga bi, finalité bi mooy am soxna mu toog sa wet nga uf njaboot. Donc jigéen moom moo lay xabtal ci loolu.
Lu leer.
Xumbal caaya bi boo ko déggee mooy xabtal nga ma fi mu nekk nii moom daal, fi ma toog nii dama fiy jóge uti lu ma am topp sa daagu bi ndax toj nga fi.
Ndax loo sol mu
Loo sol mu jàpp la, bàjjen bi la dàmp naxu la.
Dégg nañ ci aussi li nga xamante ni moom moo di sa wang bi di ping pong. Yaakaar naa ne yooyu yëpp rek guddal la, mais loo nga xamante ni lu ngeen wax ci biir son bi la. Est-ce que amoo leen woon jafe-jafe ci wàllu texte yi?
Bon, ñun moom fii gars yi dañuy bind par feeling quoi. Kër gi ñëpp ñooy bind. Ba ci Zizar bi réalisé Jacob Keya Koyaté. Gars yi fi nekk yëpp bu ñuy job, équipe bi yëpp dañuy toog ci studio bi. Ku ci ne am na ay rhyme, ay vibe ne sa biir bopp yow mën a participer quoi. Donc fii duñu am problème mu moo dañuy sax xuloo ci choix wu mooy parce que day bëri tellement ba dañuy am problème mu xool yan la ñuy jël, mais toujours rek dañuy xool yi nga xam moo gën a accessible, moo gën a jege public bi, moo gën a nekk ci contenu bi, comme xam nga ñu choisir yooyu quoi. Mais fii moom bon, gars yi dañuy wàcc ay deux tubes par journée quoi, wala benn night kese teg bit bi rek fët fët bagage yi wàcc. Tàmm nañ liggéey noonu, donc amuñu woon benn benn problème ci parole yi. Yan lañ lan lañ ciy bàyyi kay mu ne comme problème bi, yan parole teggi nañ teggi waat na franchement. Deuxième couplet bi teggi nañ ko trois fois su ma juumul. Te je pense que ne yeneen yi ñu teggi sànni ko sax buñ ko ci bàyyoon mun na jaay sound bi quoi. Mais juste rek war la ni moo yi bëri nañu, gars yi am nañu inspiration bu naturel, bu facile ci ñoom et tout, ba nga xam ne bu sound bi yeexee tuuti rek côté boobu lay yeexee quoi. Lan lañ ci war a bàyyi exact lu loo xam ne ñun feel nañ ko quoi. Mais du problème mu moo waaw.
Muy lu am solo. Ñu gis ni aussi Afrobeat, yaakaar naa ne à part Fata, bokk ngeen ci nga xamante ni yéen a ko njëkk a def. Ñu gis ba tey ji muy law, xale yi di ci dugg, xale yi tamit di ko gën a bàyyi xel. Loolu lan lay def si yéen?
Voilà, xam nga, chaque génération, bon, ci domaine yëpp day am koo xam ne moom mooy révolutionner affaire bi. Boo xoolee ci côté làmb ji, mun naa ne Mouhamed Ndao Tyson moo ko organisé. Moo ko mu njëkk a ñëw incarné professionnalisme. Ñëw jëlee cachet bi fi mu nekkoon, yóbbu ko ci ay millions. Donc ba tey mun naa ne ay lutteurs yu bëri tey foofu la ñu jaaree ama ci seen teraanga. Donc Chérif Job sa Brain bi ñuy ñëw ci musique sénégalaise bi, période boobu dafa fekk musique bi di tourner autour d'elle-même. Donc dafa xawoon fulu d'une part, xaw a tënku ni ñu ko mën a waxee. Donc gars yi dañu nekkoon ci benn style. Mais loolu tam day am ci génération. Day am benn période boo xam ne gars yi dañ koy wërandoo, dañ koy jeexandoo. Mais got mooy jël sirop bi am ñu ngi ko jox, comme xam nga ñooñu ñëw décanter situation bi. Képp ko am talent période boobu nag da ngay gis quoi, da ngay topp wéy. Moo tax Chérif Job sa Brain bu ñu ñëwee jëlee affaire bi ci gangster, ci fi mu nekkoon. Mosuñu blâmer ñu koy def parce que affaire ay feeling la. Ba léegi am na ñoo xam ne musique bi li muy dem ci tendance, li muy dem ci ay mélodie, ba léegi ñoom ñi ngi resté nekk ci seen style. Ñi ngi gangster, ñi ngi hardcore, ñi ngi mel ñun loolu dañuy kiffer loolu, choix la rek quoi. Mais musique moom mooy toll foo xam ne day évoluer sans cesse. Donc boo nekk ci benn mbir muy dox, da nga war a dox ànd ak moom. Bi ñu ñëwee dañoo dajji ñun bloc boobu. Comme xam nga proposer mélodie, harmonie ak ay vibe, ba pare message bi ñu bàyyi ko ci biir. Parce que ñun dañ ne musique bi ñuy def, bon, variation musicale la, mais hip hop moom mooy base bi. Bëgguñu ñu trahir concept boobu noonu. Lépp lu ñu mënti def da ngay dégg message bi ci biir. Moo tax premier single bi ñu def, tuddee ko Day Duul, sama tante moo ma dof loo. Da ngay dégg message bu fort. Mais ci ay harmonie, ci ay ceebu jën, ay ngéwal job di toste, di la yóbbu ci ay univers yoo xam ne da nga naan waaw, mais métissage bi gars yi boole Chérif fi mu ne, Job fi mu ne, gars yi naka lañ amee imagination boobu. Après ñu génn ci monde boobu noonu, ci kàddu yu fort yooyu, yu metti yooyu. Donc indi leen ay neema yeex wis ci ndox ba mu nooy. Jëlee ko ci mbedd bi yóbbu ko ci gàlle yi, ñu koy naan chain famille bu ñuy dem tour comme affaire yooyu xew di ko demee. Ci taq yeeg yëpp ngay dégg Chérif Job sa Brain. Jógee fa dem ci ay Linguère, jëlee affaire bi ci afro carrément, ajouté ci marimba, ay kora, ngay dégg ci réseau kontaan nga ngay dégg vibe yooyu nga xam ne ñii am na benn inspiration bu ñu am, am na fu ñu bëgg a yóbbu musique sénégalaise bi. Donc fierté bi nag mooy après dañu gis yeneen artistes yu génn. Comme xam nga gis nañ fi suñu ay frères, ay ñoom Jeba Jaylaa ñëw, comme xam nga Jaman Express. Donc ba ci Akhlou Brick, style bi ñu doon def, nga gis ñoom aussi am nañ ouverture, yokk ci mélodie di dund, gis ñoom ñëpp ku ci ne ajouté ay affaire, musique bu ubbeeku. Objectif bi loolu la woon. Donc ba léegi tey affaire mi ngi nice. Da ngay gis ay benn affiche boo xam ne benn artiste kese moom moo koy def. Ngan di show. Donc am na public bi. Public bi tey ñu ngi suivre affaire bi, affaire bi gën na yaatu. Te loolu lañ ciy jublu woon, fexe musique bi am benn public bu large ba nga xam ne tey boo wootee jàmm gën kii wootee Podor, ku ne di nga am sa public. Te lépp dañuy showante love quoi.
D'accord.
Donc loolu la.
Muy lu am solo. Joxal ma Job micro bi. Job, fi may ñëwee ak yow rek mooy li nga xam ne moom la Chérif wax léegi, muy day dul sàngara la doon foowee. Ñu gis ni moment boobu nag xale yi dañ ci adopté woon bu baax a baax, xale yi dañ ko bëggoon. Mu mel ni loo xamante ni da doon ñàkk loo xale yi yar ba ñi nga xamante ni sax des fois amoo fitu toog di ko wax sa kanamu parent. Ñu gis ni foofu noonu ngeen ko yemale, commencé wis ndox mu sedd comme ni ko Chérif waxee. Est-ce que nekkul tey da ngeen reculer, xalaat que ni lii nii jëmul kër, wala rek loolu nga xamante ni moom ngeen def, loolu moo leen mënoon lancé?
Yeah, comme ni nga ko waxee sànq, du ay question reculer parce que ñun musique la ñuy def, parce que suñ demee ba proposer benn day dul mu wër àdduna, mën nañoo proposer lu gën a rëy loolu, parce que day dul bi, parce que mënoon naa la wax ni risque la quoi. Parce que genre y avait nos parents, ñoom ñëpp ñu ngi doon déglu. Critiques yi suñu kër la doon commencé. Sama papa man war na ma ne pourquoi ngeen di wax day duul et autres, mais am na ay argument tamit yu ko lal. Parce que ci biir musique dafay am benn côté boo xam ne bind la, bind bi dafay kaane ñi ko naan storytelling. Bind la, bind histoire la. Histoire boo koy bind moo tax des fois am ñuy toog di déglu Youssou Ndour, nga naan kii dafa mel ni man lay waxal, parce que histoire lay bind. Histoire bu nekk am na nit yu muy relier. Am na yaama bu la ku la seetlu woon, am na benn mbindaan boo xam ne bu ko dégloo dina bàyyi xel ci loolu noonu. Salimata am na ku muy déglu di xalaat ci moom kan mooy Salimata, parce que dañuy personnaliser benn affaire rek. Mais après dañuy bind ba boo dégloo Youssou Ndour nga naan: "Est-ce que kii du jinne? Est-ce que kii waxtaan ak man?" Parce que retour yi amoon ci sound boobu mooy que am na mère yoo xam dañ leen a fase. Man gis naa ci mère yoo xam dañ leen divorcé woon ci cas yu mel noonu.
Man gis naa ci maire boo xam ne dana ma yéen doo leen ay nit, ay professeur université def ko ay thème biir université. Mais lan moo ci xawoon grave mooy ñun suñu culture. Olof dafa xaw a ñaaw quoi, olof moo xaw a nekk affaire boo xam ne dafa xaw a ñagas. Ba am na moo yoo xam ne boo ko waxee rek, dafa am gars yi fu ñuy nekk di la déggee foofu noonu quoi. Ba ñu wutee ci côté refrain bi, day duul, day duul, day duul lañ mënoon am pour mu sonné quoi, je comprendre. Bu ñu waxoon ay tuuma tuuma wala ñu wax keneen keneen, mën nañu bañ a kaas quoi. Mais Duul bi mooy affaire boo xam ne da ngay day sonné rek ki ne eh waa ji saaga na.
Sénégalais lañ nag.
Mais duul duul bi ci ban contexte? Parce que am na kër yoo xam ne yow buñ la jiñoon sa yaay dëmm la wala moo liggéey diw. Def naa ni duul mooy moo bu gën a ndaw bi war a génn foofu noonu. Parce que bu ñu toppoon histoire bi dëgg, du ñu saaga sax. Je comprendre moom, mais Sénégal moom mooy lu ñëw rek, commencement bi ñëpp am ay commentaire.
Dama dama.
Commencement bi ñëpp dañoo am ay commentaire, ku ci nekk am noo ko gisee. Dañuy dem ba benn moment ay 10 minutes wala ay 3 jours doo nga xam ne ah kon lii nii la demee. Ñoom ñëpp ci tàngaay la ñuy waxee. Puisque dem na di nga gis ay kàngam yu ne ci musique bi. Ak yéen nañ ko yenn public yi, ak yéen nañ ko ñu bëri da ñi ko gënoon critiquer dem nañ ba layaat ko ne ah pourtant c'est le bon, parce que dañoo dem ba ci biir texte yi. Gis texte yi mu accroché, am solo, ñu téye ko.
D'accord. Est-ce que mën nañ leen a xaar ci morceau bu gën a tàng day dul bi?
Ça dépend ci xaal yi rek de, mais bon, ñun moom tënkuñu suñu bopp quoi, parce que genre chaque jour ci ay recherche, parce que def nañ day dul ñu bëri foofu ne ci ligne yooyu la ñuy topp. Même am na ci ay nit yu ñu jàppee woon ay gars yi su ay comédiens, affaire yooyu noonu. Mais bon, il fallait que gars yi génnee côté musicalité bi, wan ni tamit ay nit yoo xam ne yàgg nañ ci musique la. Yàlla moo def seen sens ñëwee ci morceau bi. On a proposé des sons yoo xam ne comme nouvelle yi dafa am ay mélodie ci nekk ne ma yee Linguère. Su ma la yow ku dellu suñu répertoire yëpp, da nga xam ne lii c'est des recherches, c'est des mélodies. Xam nga dinañ gis ni jaan bi kat polyvalent, te loolu mooy art quoi. Art nit du jékki-jékki rek dégg ci yow benn sonorité, gars yi dañuy sonn.
D'accord.